Góor day am doole.
Mbokki Sénégal, mbokki diaspora, lu bees amatina ci Télévision Futurs Médias en collaboration ak Serigne Fallou Luc Nicolaï. Combat bi ñëpp di xaar muy le combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Cey boobu combat, mbokk yi, ñoom ñaar jàkkaarloo woon nañu. Ama Baldé toogee côté bële, Modou Lo toogee côté bee. Bii yoon nag live en direct lay doon ci Télévision Futurs Médias. Sénégal toj, Modou Lo di wax, Ama Baldé di ko tontu. Sécurité bu mat sëkk nag laa wax, moom la ñuy def ci boobu la jàkkaarloo, samedi 21 ci weeru octobre bu 22 heures jotee. Newoon naa la événement bu mag, télé bu mag, télé bu mag, événement bu mag ak Serigne Fallou Luc Nicolaï.
Yéen ziar.
Coach, maa lay ziar.
Dafa ziar bu baax.
Pour sànq ni nga doon naan de.
Waaw,
Sànq
damay defaat sama paragraphe fi ma commencé woon, fa lay ko ñu ñëwaat. Maa ngi nuyu gars yi, gis naa Ibrahima Diop sànq dugg ak Grand Manick, ñooñu samay waay. Comme li may waxaat rek, maanaam kuti Pikine, maanaam ñi doon génn di tontu Bakary, ay ñoom Cheikh Niang ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu seen réplique saaga la, pas plus. Amuñu beneen bu ñu mën a teg. Bakary du seen morom. Sama papa mën seen papa, sama yaay mën seen yaay, te man maa leen man. Kon du même niveau.
Mais coach nag, yow doo fi def sa lancé sa benn bombe boo xamante ne jaxase Pikine pare te duñ la tontu na, coach.
Man maa jaxase Pikine?
Non, si li nga wax noonu, gars yi neñ ñoom waa Pikine ñëpp neñ dafa garaaw ndax yu yaa semé le doute.
Ok, damay répété waat. Man maa ne bi Ama jëlee combat Modou Lo, Boy Niang dem jël Modou Lo, ci la laam-laam yi commencé. Du man maa semé de, du man maa lekk millions yi. Yaa ngi comprendre? Léegi nag kuti Pikine yi génn di wax di saaga, ñoom seen réplique saaga la, pas plus. Moo tax ma lay xamal ne la ay kii laa topp ak yooyu yëpp, góor dëgg du ko def. Góor da ngay gëm sa bopp.
Loolu dafay am toppaat.
Waaw, loolu la ñuy def de, loolu lay toppee. Max bi may wax, man su may wax Ama laay waxal wala Boy Niang wala Dégol, pas ay kuti Pikine yi, ay ñoom Cheikh Niang ki tekkiwuñ dara. Maa ngi jégalu, bokkuñu niveau, du même niveau.
Mais direct nga laal na, coach. Loolu moom mënoo koo bañ.
Ma ne déggoo li ma la wax, du dañ. Moo tax man mën naa laal deret fu mu mën a nekk. Man ay moromu maamam laa, du ma moromam moom carrément.
Baax na ak lu bënti xew Pikine moom, yow daal yaa ngi noonu rek, coach.
Kon dama xam ne kon Pikine nooy nañ bopp. Bu dee man maa mën a jaxase Pikine, kon de nooy nañ bopp torop.
Mais coach Bakary, wax jooju nga wax rëy, wax ji dafa rëy.
Dara rëy. Gis nga fii lu fi rëy rek nit ñoo ko rëyal. Gis nga nit ak cerveau nit, da ngay doon ouverture d'esprit, nekk ci sport, xool sport bi, ñoo jël sport bi am luñ ci rax, lañ ca rax nag. Ñay taxaw fii di tontu di wax yépp laa lay wax, ña fa taxaw di tontu di wax yépp, ah, réplique bi ñu am mooy saaga. Am est-ce que am na kenn ku ngeen tàllal seen micro mu ñëw taxaw wax xam-xam? Déedéet. Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, mais c'est faux. C'est faux. Ndax bu dee Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, bu coach Bakary waxee jarul tontu. Looy tontu yow ku moom xar nañu bàyyi buum, nañu waxante dëgg, nañu utiliser seen xel yi à la place ñuy toog 30 minutes. Ah, fenkat la, nangam nangam nangam. Amul kenn ku ma ci xam ci ñooñ di wax ñëpp, kenn xamuma ci. Fii ku ci wax rek da ngaa waxee sa nafsu bakkan. Mais au contraire, maa ngi leen di waxaat, ñi ñuy topp, man ñooñu laay waxal, du ñoom. Ñoom ñooy berger allemand yu kër gi. Gis nga xaju kër, boo ko rombee da nga koy jox tàngal, romb ko dugg. Yaa ngi comprendre? Du ma ñoom.
Acca coach Bakary, gannaaw ci loolu ñu gis ci barki Demba Ndiaye am na benn face to face boo xamante ni am na ci diggante Lac de Guiers ak Siteu. Bala ñuy ñëw nag ci côté seen état de forme beeg seen côté communication beeg yooyu, mais face to face bi, ban jàngat nga ci def muy Siteu ak Lac de Guiers numéro 2?
Face to face bi diggante Lac de Guiers Siteu, sama analyse bu bopp laay joxe. Du benn yoon lañ def face to face, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du juróomi yoon, yana beaucoup. Mais damay wax ne face to face boo ñëwee Siteu, surtout ci côté Siteu laay njëkk a waxee. Siteu dafa am fu koy nit ñi di xaaree. Tàngal bis neex na, waaye nga concentré ci bis moo ko ëpp. Lac du mbër mu Concentration mooy focus.
La nga tuddee
Lac du mbër mu ndaw. Lac tàkkusaan bu nekk am na ko fi. Ay mbër ñoo fi taxaw waat ci salaatul alal nabi dem daan. Kon yaakaar naa ni na concentré wu ci boppam. Mooy li may waxaat rek, Lac de Guiers boo ko bëggee daan, du ci ay wax nga koy daane. Ndax boo xoolee carrière am, benn défaite bi mu am biñ ko dëkk, Eumeu Sène moo ko def. Te jour boobu Lac moo doon wax, du Eumeu doon wax. Donc Siteu, pour man, na concentré wu dem yokk masse tuuti, parce que nag doole doxul.
Da nga jàpp ne Siteu mu masse.
Mais oui, soxla na masse, maa ngi jégalu, soxla na masse, parce que man li ma gis nii, bind Siteu bi ma gis nii, lenn la mën a def ci làmb ji: ñëw léew toog la cokkaasante, tenir long et tenir distance, du am jàppante ba làmb ji jeex, ñu ne ok, Lac de perte nga. Lu tax? Parce que bu nangoo bëri wala nangoo lii, yaa ngi comprendre? Mais pour nga mën a jaxasoog Lac, dafa am lu mu laaj.
Ok, lan la laaj? Da nga jàpp ne Siteu état bi, da nga xeeb état physique Siteu.
Lac 2 moo ëpp Siteu doole fuuf, bu la ci kenn nax fii, buñ naxante suñ biir quoi. Lac moo ëpp doole Siteu, moo gën a diis Siteu.
Mais est-ce que nekkul ni Lac de Guiers bi ñuy gis à chaque fois bu nekk ci état de forme et tout, léegi boo gisee Siteu da ngay jàpp ni dafa tuuti, mais Siteu liggéeyu nga bëgg a wax, Siteu dafa lëlu woon dem Gambie, dem Dionewar, tey Siteu indi état de forme bi.
Danaa la expliquer. Siteu lëloog yépp ci yem. Mën ngaa bu Siteu mën na lëlu, liggéey, am doole, am ay abdominaux dagg, mais maasu Lac pour nga yëngal ko lii doyut. Loolu laa lay wax. Kenn waxul ne Siteu liggéey, kenn waxul Siteu liggéey.
Dafa war a
Dañ ne la booy préparer combat, da ngay xool sa adversaire ca nam toll, nga dem ak moom. Maa ngi leen wax ne leen bu fekkee ne Lac dafa doon 140 kilos minimum, Siteu war na doon benn 120, 125 kilos, mais bu am volume, pas 125 kilos mees. Moom mi ngi naan dijji dëgër ko gën. Dëgg la. Dijji dëgër ko gën, waaye dama ne lu diis ci sa kanam, loo am am doole, loo dëgër dëgër dëgër, pour nga bouger ko mu am xelam di xalaat bañ a daanu, mënoo ci dara, da ngay sonn rek.
Mais Siteu déggoon ni mu doon communiquer, def na show am, yëngal Lac de Guiers et tout, loolu nan nga ko gisee?
Show boobu damay wax ne ñàkk de lucidité la rek.
Nan nga tuddee ñàkk de lucidité?
Moo tax ma ne la focus la waroon a gën a am. Show boobu, est-ce que Siteu mooy nekk foofu di fërërëri? Pour quelle raison? Y avait une raison koo xam ne doo ko dóor, doo ko dóor, doo ko saaga. Boo fa nekkee di taxuraan, di wax ay di wax waxi géwél yooyu jële di, ça sert à quoi? Mën ngaa ñëw neexal face à face, face à face mën naa neex de, mais dama koy wax ne ko yàgg mbër yàgg naa génn fii wax lu ko neex dem daanu. Xanaa dégg nga na focus.
Da nga jàpp ne
Nañu indi cerveau sportif. Siteu war na xam loolu sax, def na MMA, face à face MMA yi doon na ko def. Gars yi muy jàkkaarloo gis nañ danañ ko touché, mais doo dégg gars yi ne foofu di pararari di ratatati. Non, deux, trois, quatre mots déranger sa adversaire, sa adversaire tontu la ci, nga dugalaat ci, mais du may sax saa waay wax ni mu woon ci tàdd bépp. Maa ngi jégalu, face à face.
Ok, mais dégg nañ Siteu ne benn jooy la koy jooy, loolu nan nga koy déggee? Benn jooy laa koy jooy.
Loolu lépp waxu ku laalee ku laalante gut la rek. Ay benn jooy laak fukki jooy laak yooyu yëpp waxi Sénégal, terme Sénégal la rek, ay terme la rek, ay doo 100 franc. Ay xam nga yaa moo ko doon na ko fi wax, ay doo 100 franc, ay turkinda, yooyu yëpp def na ko Sa Thiès. Ba mu ñëwee deful poids ci bind, deful poids bi. Boo xoolee saa ni mu tolloon ak Siteu ni mu tolloon, da lay leer ne kii mënul yëngal saa. Yëngal nit nag c'est diamétralement opposé.
Te ku mënul yëngal Sa Thiès
Yëngal nit ak daan nit, c'est diamétralement opposé.
Ok, kon Siteu lan la am avant, lan la am ci combat? Est-ce que balaa, incha Allah, balaa le 19, Siteu mën na fee kii, mën na fee yokk? Kon Siteu mu yokk poids mu ëpp avantage que ni mu bañ am poids.
Siteu, je pense, man li ma yaakaar mooy Siteu, est-ce que mi ngi lekk assez?
Mi ngi.
Est-ce que mi ngi coob ni mu war a coobee?
Wa Siteu nan ngay mën a jëlee avance Lac de Guiers te doo lekk, coach Bakary?
Des fois am na nit ñoo xam ne Yàlla moo leen bind, seen lekk bëriwul, day am.
Nan la tuddee coob? Sous pression la nekk ou bien nan nga dégg tuddee coob?
Dafa am nit ñoo xam ne amuñu appétit.
Siteu ñaata at Siteu ngi bëgg a jël masse, mënul fexe ba romb loolu.
Da nga jàpp ni Siteu ba tey amagul masse?
Non, des na. Siteu waroon naa màgg ci làmb bu yàgg. Man ne Siteu avec tuuti masse, ah, Siteu bu ñëw ak tuuti masse, làmb ji nii ku ñu ko mën a yëngal du bëri.
Siteu màggul.
Xale la. Parce que nag boo déggee ma naan la coob, maanaam mbër da ngay am diététique bu jaar yoon. Moom moo lay mën a permettre say muscles di màgg, moo lay mën a permettre ngay jël masse bi war, ngay lekk calories yu war, permettre la ngay màgg di dem.
D'accord.
Loolu la. Mais loolu tamit, loolu waaye safam ñoo ko war a xool nu mu war a mën a doxee. Li des ci combat bi, Siteu bi ñu gis démb muy entraîné quand même, il fait pas le poids devant Lac, nañu waxante dëgg.
Kon da nga jàpp ni yow da nga yaakaar noonu Siteu bu jëlee avance Lac de Guiers waroon naa mën a de plus boo xam te ne buñ gisee Lac de Guiers rek nga xam ne ka kii Lac ëppewu ko dara, wala loo xam ne gis kii yokk na ci moom.
Fatma, danaa la wax ñaari wax. Gis nga mbër boo bëggee jouer ci boppam, bu simmee ko nga simmee, war naa gis ne saa waay mi ëpp moo ko doolee. Dañu waxante dëgg rek, ndax plus en plus muy mel nii xelu Lac di gën a dal. Xam na la bu ko waaj a jàppee pour mu yëngal ko problème lay doon.
Ok.
Mais mbër boo bëggee dox ci maayinam, da ngay xool poids bi mu nekk, état masse bi mu nekk, yow nga dem jël état masse bi nga xam ne moom nga war a jël, teg ci sa bëre du tëju, ndax jël nga masse mais sa bëre waru tëju. Lii ça fait 4 mois ou 5 mois ñu ko doon waxtaanee. Siteu bu ñëwee face Lac de Guiers, nan la Siteu war a mel? Ma ne leen Siteu dafa war a mën a jël benn poids boo xam ne ni tey dana mën a manœuvrer Lac de Guiers.
Ok.
Kon noo def Lac de Guiers bëri par la force, kenn mënu ci dara.
Kon dégg nañ Siteu mu ne du match nul, day bëre si, day xeex, du ko may dara. Kon loolu da nga jàpp ni du ko jafe wala? Parce que man boo nee ay affaire masse, Lac de Guiers ko ëpp doole, te Siteu bii ñu gis nee na day ñëw day attaqué. Est-ce que Siteu mën na attaqué Lac de Guiers?
Dinaa la wax benn wax nga déggaat. Siteu mën na attaquer Lac de Guiers ci xeex génn ci.
Ok.
Mais bu attaqué Lac de Guiers ci kaw bëri, masse bi Lac yor nii, Siteu du ko yëngal. Maanaam Lac bu ñëwee ne bëriwul comme ni mu daan def, nga ñëw jàpp ci ngem Boy Niang moo ko doole Siteu, nañu waxante dëgg.
Ok.
Bi mu jàppee Lac, lu mu fa def, defu fa lu bëri. Moom laa lay wax, moo tax ma lay wax ne la xoolal Siteu bu baax laa lay wax. Siteu bu jëloon yenn masse yi, man mën naa ne damay teg sama xaalis ci Siteu. Mais munoo am adversaire bu mel ne Lac, nga gis même bu Lac bu entraîné wut maasam kese pour nga waxuma la combattant rek, nit ku am masse rek pour nga duma ko problème la, day diis.
D'accord.
Mu neex mu naqari, waxuma la nag koo xam ne nii daa pare pour entraîner, ñëw na day indi état de forme teg. Siteu ñëw, ñu gis Siteu démb. Man Siteu mi ma gis démb, wax dëgg yàlla, bu ñu waxante dëgg te yàlla tax, xaw ma lan de, mais bu jàppanteeg Lac du ko yëngal. Kooku mën naa la ko wax.
Du ko yëngal.
Lac mën na cee avantage moom mooy lan? Mu ñëw juumloo Lac, xeex loo Lac, Lac commencé di përti përti di bëri, Siteu rocceeku cab laal caxabal wala wéyale, Lac ànd ak poids bi daanu. Loolu mën naa ne. Mais jàppal ne plan boobu rek la mën a def pour daan Lac. Mais Siteu ni mu doon bëree ak Zarko, Siteu ni mu bëree ak yeneen mbëri, mënu koo bëree ak Lac, impossible.
D'accord. Kon Siteu lan moo ko war ci combat bi, coach?
Li ko war ci combat bi mooy focus. Xam nga Siteu, nee naa la doon na mbër moo xam ne ni tey askan wi yëpp ko bàyyee xel. Siteu boo amoon focus tuuti di entraîner à temps, parce que nag mënuma comprendre Siteu bu jógee ci Papa Sow am forme bu nice, ngay bàyyeekuwaat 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 bu ñu tëggal la combat, nga bëgg préparer waat préparer waat, toujours y a un retard ci entraînement wu Siteu.
Kon da nga jàpp ni entraînement bi mu war a def defu ko.
Déedéet, pour man defu ko de.
Mais gis nañ fi Siteu dem na Gambie loolu, mais yow est-ce que nekkul ne Lac de Guiers bi ngay gis yaakaar ne moo ëpp Siteu, moo tax ngandaay Siteu doo ko xool, doo gis?
Moo wax la benn affaire. Siteu bu doon xeex ak yaawu jaan, da nga naan yow yaaw Siteu moo la ëpp. Siteu ni mu toll nii mënoo koo yëngal, dañuy waxante dëgg. Kon adversaire Siteu Lac la. Donc da ngay xool vis-à-vis ñaar ñiy bëre kan ak kan la pour nga mën leen a comparer. Léegi nag lu tax ñuy comparer mooy ay adversaire lañ. Liñ doon ay Adversaire moo tax faw nga xool Lac mënul ñàkk. Boo xoolee avant bras wu Lac du avant bras wu Siteu. Boo xoolee épaule Lac du épaule Siteu. Siteu surtout ko ci njoolaay. Dañu waxante dëgg. Siteu gënu koo baax tànk. Dañu waxante dëgg. Siteu ëpp ko expérience. Dañu waxante dëgg. Mais mbër lan lañ bëgg a teg fii leneen? Lac mooy favori tamit. Kenn mënu moom laa lay expliquer, c'est que dafa am loo xam ne kenn mënu koo dindi. Dafa njëkk déjà. Te loolu dafa njëkk déjà mooy tey Lac moom moomee combat bi. Benn ngi noonu. Léegi nag pour Siteu gagner Lac, il va falloir mu nekk ak ay kàngam yoo xam ne nii dañ koy xamal ne ko su mu waaj saa waay bu amee fulla bu nangoo bëri fu mu la jàppee ñaari loxo yu dëgër mooy làmb ji jeex na.
Ok, mais coach Bakary, ndax nul mën naa am ci combat bi? Ak nul bi ci kan lay dépendre?
Dàquma ko, mais nul buy am Siteu moo koy provoqué. Nul bu dee am Siteu moo koy provoqué. Te nee nañ la.
Li tax nga ne Siteu moo ko?
Mais parce que Dakaaru sportif yëpp ñu ngi taxaw naan Siteu bu niileeg Lac, Lac perte na.
Défaite. Waaw, loolu nan nga koy déggee que ni Siteu bis bu niilee Lac de Guiers, Lac de Guiers moo am défaite, bu boobaa mu bàyyi làmb?
Donc ça veut dire que Lac moo ëpp doole, Lac a man. Ça veut dire juste ça. Kon maanaam tey Lac dafa war a ñëw daan Siteu ak la manière, tout simplement. Maanaam Siteu amul dara ci làmb ji. Depuis bi làmb bi taxawee, amul kenn ku taxaw ne la Siteu am na dara ci làmb ji. Man maa la ne Siteu am na dara ci làmb ji ci kaw poids bii mu indi, mu ñëw xeex ak Lac, force Lac déplacé wu, Lac di jéem a jàpp wala di jéem a dóor, mu juwaloog moom, def li muy def, dox doxam. Waaye wa ila buñ jàppantee kirtim tëyante, Lac moo ko ëpp doole. Looloo waral waa làmb yëpp jox déjà Lac ne ko match nul perte nga, om bu sampee perte nga, nekk fi di xaan xaani perte nga. Loolu lay wax. Mais nag Lac de Guiers am na ne, ndax xam na ni supporters yii di wax yëpp dañoo bëgg daanoo, bu la ci kenn nax.
Am na
Fii ku fi yor micro naan Lac du bëree, Lac du nangam ak yooyu yëpp, ñoom ñëpp laa lay wax, seeni mbër mënuñoo daan Lac.
Kon dama jàpp ni waa làmb Siteu lañ gën a faral que Lac de Guiers.
Mais amul jàpp ne loolu ñëpp la, ñëpp la. Promoteur bi tëgg sax Siteu la gën a àndal ko Lac, c'est normal.
Parce que Siteu li mu bëgg moom moo ko.
Mais parce que Siteu li promoteur yi bëgg, Siteu moo koy joxe. Lu askanu làmb bëgg ci show yëpp, Siteu moo koy joxe. Sont pas comparés.
Mais man coach Bakary, ba tey man bëgg naa xam lan moo tax Lac de Guiers tey boo xoolee ci carrière am ak ñum bëree ndool ba egsi fii, dafa mel ni on dirait que ni moom il est le lutteur le plus détesté dans l'arène quoi, Lac de Guiers.
Xam nga lu
Même bu ko nekk lan moo tax loolu?
Lac de Guiers du wayaan kenn. Lac de Guiers ñàkkut fulla ci kanamu kenn. Lac de Guiers boo ko yabee rek da ngaa yor sa micro di wax lu la neex.
Ok, te Lac de Guiers bëreem neex.
Taxawaaluwul buntu këru kenn. Xam nga, gis nga caractère soo ko amee, soxlaaloo nit ñi. Sénégalais ku ñàkk jom lañ bëgg. Sénégalais ku ñàkk bu jom kuy siboor yow yaa fi ne. Sénégalais mooy doxee noonu, mooy seen mentalité kopp bi. Mais dama ne Lac tey ci làmb ji ba mu daj amul kenn ku ko ci gën palmarès boo bëggee dégg dëgg. Ay moromam ñoo fi jugandoo.
Mais ba tey dañuy xaw a saboté palmarès bi.
Dañuy wax Non, mën nañ koo saboté, mais saboté bi yëpp li gars yi bëggoon mooy nit ku daan Lac ba toog ci kawam. Sénégalais moo soxor. Président yi sax loolu la ñuy def ak ñoom, ministres yi ak députés yi noonu la ñuy def ak ñoom, président CNG yi noonu la ñuy def ak ñoom. Ñoom daal am na foo toll rek ñoom ñëpp ñoo lay sot pour nga génn fi, comme ni ñuy def ak man rek, la même chose. Bu la ci kenn nax, loolu soxot la goo xam ne ci deret bi lay daw. Sénégalais moo bindoo noonu. Mais nag Lac, Lac boo ko xoolee xam ne ku am ñaan la, ku ndeyam gërëm la, ku baayam gërëm la. Damay wax mu leer, mën nga koo sikkal sikk bu ne Lac du bëre, Lac du lii, Lac du lii, mais muñ demee ci science des sports dañ naan Lac de Guiers d'accord du bëre, mais il est défensif, dëgg la. Mais mbër bii bëreeg moom, mbër bii bëreeg moom, moom bu defee du Lac match bi, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem. Ndax nag munoo préparer mbër xanaa déggoo, munoo préparer mbër 6 mois ñëw ne amoo noo ko daanee te naan waa ju bëriwul.
Parce que Lac de Guiers
Dañu wax dëgg.
Kon amoo maanaam yow mi préparé mbër mi ñëw naa non bëriwut bëriwut, mais doo bëre. Xanaa préparé woo ko, xanaa jàngi woo woon waa ji du muy bëree. Yow nee nga na waa ji du bëre, signature contrat nga ne kii du bëre, damal nga jàngi noo ko daanee. Mais ñoom it dañuy tëj seen esprit naan bu bëriwut du ma bëre, en tout cas daal naa lekk sama xaalis. Te bu match ñu jotee ñëpp taxaw saaga la pour la xeex buñ la koy jàngal, défense lañ leen njëkk jàngal avant ngay dóore. Kon moo tax ma ne la soo xoolee plateforme sénégalais yi, façon bi ñuy xalaatee, façon bi ñuy doxee, yenn yi iñaan la ak soxot, tout simplement, y a rien de plus, rien. Te nag bul fàtte ne Lac dafa nekk Géejawaay. Bi mu nekk Géejawaay mu fekk fa ku ko ëpp bayra muy Balla Gaye. Balla ñëw doon sous roi bi, Lac nekk ci ginnaawam. Te boobu ñoom ñaar ñoo tolloo woon niveau, mais quand même Lac bootu ci ginnaaw Balla na leer. Kon Lac mënutoon a Balla.
Ok, fi may Ok, léegi fi may jeexalee première partie bi, après ñu dugg ci deuxième partie bi, mooy ki nga xamante ni moom mooy Ñaabu Ndaw ak Bour Sine. Na nga gisee ñaari xale yi, kenn ku ne def nga sa open press. Dégg nañ Ñaabu Ndaw wax na jox Bour Sine. Nan nga leen gisee ñoom ñaar? Ndax dégg nañ Bour Sine mu ne su ko Ñaabu Ndaw daanee day bàyyi làmb. Dégg nañ Ñaabu Ndaw mu ne carrément combat bi Bour Sine du ko ëppalee dara. Mais nan nga gisee ñaari xale yi très rapidement ñu dugg ci deuxième partie bi ci Tapha Tine ak kii?
Combat boobu du ma ci mën a wax, xam nga lu tax? Ñaa dañuy liggéey ensemble, maa ngi ñaa. Bu loolu jàllee, Bour Sine woo na ma, mais bi ma woowee dama ko wax sama xolaay taala ne ko Buur ñaa moo la fi njëkk, wax dëgg yàlla. Buur nag ñoo am ay lien parenté, maanaam ñu ñoo am foo xam ne ñoo ko bokk maak moom. Mais nee naa la sport bu taxawee mbokk feeñul pour man. Ñu wax, ma ne ko ah Buur, wax dëgg yàlla ñaa moo la fi njëkk boo bëggee dégg dëgg. Suñ borom nag def ma continuer ak ñaa. Donc combat boobu du ma bëgg sax di ci développer parce que buur mbër la. Ñaa bu ndaw bu mu jàpp ci xelam ne
Bour Sine waaw.
Bour Sine mbër la.
Champion.
Bu mu def ci xelam ne buur du mbër, Bour Sine mbër la. Ñaa gone mën naa am doole lool, am kàttan lool, wóolu boppam lool, mais bëre daa sew. Kenn du dem ci làmb naan maa ëpp doole wala maa man.
Dëgg la.
Ndax la lay daan foofu maneel du fa feeñ, naxante la, dam yée la. Kon damay wax ñaa bu dee yaa ngi dem ca làmb ja war a jàkkaarloo kii di Bour Sine, dam yée la, du maa man. Doole dalay fekk nga nekk ci situation, waaye xel mooy bëre, xam-xam mooy bëre. Kon ñaa loolu la am lu ma ko ñaaxee. Waaw.
Waaw, Bour Sine ni mu communiqué nan nga ko déggee? Bu ko ñaar daanee mu bàyyi bëre, loolu nan nga ko en tant que champion bu toll ni moom?
Foo gars yi comprendre nag, gis nga nit bu demee open press am yëngu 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 ba yaram bi tàng, adrénaline bi yéeg, suy wax sax du ko tay. Kon il faut pas sénégalais yi di tardé wu ci wax jooju. Maanaam loolu su ko waxee pour confirmer sénégalais yi ne ñaaw munumaa daan, warumaa daan, loolu xëy na ñaax boppam moom moo tax mu wax ko. Mais nag danaa la waxaat, nee naa la làmb ñaari mbër buñ jàkkaarloowee ñu ñëw ci état physique, ñaa moo gën la état physique buur, waaye gën la nit état physique ci gis-gis bokkut ak nit koo xam ne état physique am intérieur la, y a une différence. Mais ñaañu dañ koo tàggat ci extérieur ak ci intérieur. Li mu waroon a def def na ko, li mu warloo woon def na ko, toog na 3 mois nekk à l'extérieur, def li mu war a def, teg ko ci professionnalisme. Léegi ñëw bëre daan moo ci des. Dafa am loo xam ne rek staffu ñaa la, du Bakary. Bakary li mu warloo woon ak ñaa def na ko. Mais nag ci wàllum xeex wala ci wàllum bëre bi, mën naa ne staffam ñi ko wër mën nañ koo wax ne ko ñaa lii nga war a bëre. Waaye toujours Bakary dana la wax deuxième position, muy le game plan numéro 2. Danaa ko ñaar lii nga war a def, lii nga war a indi ak nii nga war a doxalee. Loolu mooy man lu may giliseel ñaar jox ko ko. Léegi nag du bokk ak li ko ay coacham di jox en général.
Am na solo.
Dul KP di transfert d'argent bi gën a wóor. Sénégalais yee ko moom, ci Sénégal la nekk ak ci bitim réew. Ku mos jàkkaarloo xam ni jëw a daax. Kon événement baa ngi noonu, le 21 octobre à 22h en direct ci Télévision Futurs Médias. Sëñ Fallou Luc Nicolaï, kenn du yow. Futurs Médias, kenn du yow. Waaye KP, kenn demul nga des, ndax moo ko mayee ci réew mi. Waaye ku ko bëgg nag ci bitim réew, nii ngay def: da ngay dugg seen affiche.com, jënd code bi. Mbokk yi, kon nag événement baa ngoog, samedi bii le 21 octobre, bu ko kenn tardé, face to face Ama Baldé Modou Lo, combat royal le 5 novembre ci arène nationale, drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass.
Modou xarañ Lo, Modou xarañ Lo, Ama Baldé.